Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nii seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme niñ ko baaxoo def rek, chaque instant ñu ànd ak yéen ci information ak ay leeral. Tey nag ñu ngi jóglu bu baax a baax ndax gëj a def vidéo ak it gëj a def live. Ñu ngi koy tub bu baax a baax te xam ne jamono yi moom dañoo génnoon, moo tax léegi xam naa jot gi mooy xaw a ñàkk tuuti rek, waaye ñoo ngi koy tub bu baax a baax, fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci liggéey bi. Tey nag vidéo bi ñuy def, ñoo ngi koy dugal ci fi nga xam ne mooy YouTube bi, ndax xam ngeen ne jafe-jafe yu bari dañ ko am ci TikTok bi, ndax vidéo yu gudd yi léegi mënuñ ko ci dugal. Vidéo yi ñu ci dugal it lenn ki, maanaam yenn saa yi ñu dugal vidéo yu am importance, mais TikTok da koy daal di supprimer, ndax xam ne am na ay baat yoo xam ne TikTok du ko nangoo dugal ci biir, da koy supprimer. Moo tax léegi ñu koy andi fii ci YouTube bi. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy Flussi 2025 yi. Ñi nga xam ne toujours ñu ngi naan Flussi 2025 ak Flussi 2024 ak Flussi 2026. Flussi 2025 nag mooy Flussi yi nga xam ne ñoo ngi defoon précompilation bi le 1er novembre bala 30 novembre 2024. Yooyu mooy Flussi 2025. Ak yi nga xam ne ñoo defoon précompilation le 1er juillet ba le 31 juillet, defoon click day bi le 1er octobre. Yooyu ñooy Flussi 2025. Mais yooyu dañuy wax ni yooyu jeex na tàkk. Yooyu maanaam képp ku ci déposé woon, jëratul ngay laaj naan ndax fu yooyu fu mu toll, parce que toujours damay am ay message yoo xam ne wala appel yoo xam ne dañ may laaj mooy Flussi 2025 yi fu mu toll. Flussi 2025 yi mën nañoo jàpp ne jeex na, mën nañoo jàpp ne yooyu maanaam jeex na tàkk. Li ñuy wax mooy Flussi 2026 yi. Yan mooy Flussi 2026 yi nga xam ne ñoo ngi ko commencé woon précompilation yi ñu defoon ko 23 octobre bala 7 décembre? Yooyu mooy Flussi 2026 yi. Yooyu ñi nga xam ne ñu jëkkoon def click day le 12 janvier, yooyu ñu ngi génn, ak ñi nga xam ne ñoo defoon le 9 février click day, ak ñi nga xam ne ñoo defoon le 16 février click day, ak ñi nga xam ne ñoo defoon le 18 février click day. Am na nag yu ci commencé génn, yooyu mi ngi génn. Waaye yi nga xam ne si ne ay Flussi di commencé Flussi 2025 di jëm kaw, ñoo naan Flussi 2025 wala 2024 wala 2023, Flussi yooyu moom jëratul kenn di ci laaj information fu mu toll. Képp koo xam ne it ne am na ku la déposé woon di la jox di la xaarloo, da nga koy laaj. Bu fekkee ne déposé wul la ci Flussi 2026 yi, bay boo nga xam ne moom duutu amati, parce que Flussi yooyu jeex na tàkk. Am na ñoo xam ne nag Flussi 2025 yooyu, maanaam bi ñu gisee ne Flussi yaa ngi jeex te kenn déposé génnul, dañ leen a déposé waatal ci Flussi 2026 yi. Kooku bu la nee toogal xaar, mën nga xaar, parce que déposé waatal na la ci Flussi yi nga xam ne mooy 2026. Waaye it na la jox preuve bu wane ne déposé na la. Waaye déposé naa la rek, toogal xaar rek, loolu yi ñu ci bari it maanaam loolu maanaam jàppoo fenn, parce que nit ki bu la nee déposé naa, da lay jox preuve ne la man kat déposé naa, preuve baa ngi nii. Waaye déposé naa la ci ay wax rek, mën naa nekk, mën naa bañ a nekk, parce que léegi nit ñi nga xam ne maanaam ñuy arnaqueur yi dañoo yàqal ñeneen ñi nga xam ne sax ñoo jub, parce que fi toll daanaka Sénégal wala Europe, loo wax rek jëmale ci këyi rek dañ naan arnaque la. Kon nag liy firndeel ne kii arnaque la wala du arnaque mooy que ne bu fekkee ne da laa déposé ci Flussi yi, na la jox firnde bu wane ne ah lii kat moo maanaam déposé naa. Mais képp koo xam ne moom Flussi 2025 rek ci la la déposé, jàppal ne yooyu jeex na. Da nga koy laaj nag, bu fekkee ne comme ni ma ko waxee rek, déposé waatal la ci Flussi 2026 yi, mën ngaa toog xaar, parce que yooyu ñuy génn jeexul. Waaye Flussi 2025 yi moom, surtout 2024, am na ñoo xam ne sax ñaan na Flussi 2023, waaye yooyu nañ ci bàyyi xel. Jëratul maanaam ngeen ci envoyé kenn message wala jëratul ngeen dugg ci live di ko ci laaj, parce que loolu amatul sens. Loolu ñëpp xam na ne jeex na. Kon nag nan góorgóorlu baax ba xam ne léegi Flussi yi fi des mooy yi nga xam ne ñoo defoon précompilation le 23 octobre 2025, maanaam defoon click day le 12 janvier ak le 9 février ak le 16 février ak le 18 février. Yooyu ñoo ci des, yooyu ñooy génn. Waaye yeneen yépp rek, ku la wax Flussi beneen bu passé boobu, jàppal ne Flussi boobu jeex na tàkk tàkk tàkk. Am na ñoo xam ne nag ñi ngi toog ba xaar naan génn wala génn wala génn wala ñu ci bari. Beneen deuxième bi maanaam ñu ci bari Flussi yi passé nii, dafa am ñu bari ñoo xam ne si nii maanaam dañ leen di firnde loole, maanaam këyit bi nga xam ne déposé leen, Flussi bi ñu la déposé, maanaam woo maanaam bokk na ci yi nga xam ne ñoom lañ war a jël. Parce que am na ñoo xam ne sax maanaam message boobu préfecture di la envoyé wane ne yaa ngi ci biir quota bi, ñooñu sax dañ koy envoyé ñi leen déposé, di leen laajaat xaalis ne leen da ngeen may mottali parce que préfecture nangu na ne dana ma jox nulo bi doole. Loolu demeewul noonu. Loolu day wax ne rek maanaam yow yaa ngi ci biir quota bi, parce que Maanaam dafa am ñu nekk ci biir quota bi ak ñu nekk ci fuori quota bi. Ñi nga xam ne ñoo yeexoon a def crédit wala naaj yi def crédit, ñooñu mën na am na ñoo xam ne maanaam dañuy nekk fuori quota. Loolu nag ci lim ëpp mooy ñi nga xam ne ñooy déposé assistance familiale, mooy liggéeyu kër yi ci la ëpp. Maanaam nga xam ne soo xawee naaj rek day fekk poste yi jeex, quota bi jeex, nga xam ne soo defee ca crédit yi dañ lay wax ne yaa ngi fuori quota. Waaye ki nga xam ne it dañ ko envoyé message ne ko mi ngi ci biir quota bi, loolu firndeel newul ne dana la jox nulla osta, yaa ngi ci biir quota bi rek. Waaw, léegi nag ñoom ñoo def seen liggéey, maanaam ñoo maanaam du la jox. Waaye loolu it nañ ci bàyyi xel, képp ku la ko envoyé di la laajaat xaalis, ne ko xaaral rek ba nulla osta bi génn. Te it comme ni ma koy wax toujours rek, am nulla osta taxul nga am visa. Waaw, kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax ba am nulla osta dem ba am rendez-vous Sénégal, dem ba déposé, taxul nga am visa. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yeneen it mooy que ne comme ni ñu koy waxee toujours rek, di gën a soññaat sunu bopp, di soññaat ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal lu mel ne liggéey bi nga xam ne si léeg-léeg sax mooy lu ci mel ne flux yeeg yooyu, nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax. Di wax ne nag ne képp kuy joxe sa xaalis it na nga xam ki ngay jox sa xaalis, waaye képp kuy joxe sa xaalis na nga xam ci li ngay joxe sa xaalis. Ndax li ma ko wax rek, flux yi yombul, dañ ko yombal ci ay wax mais yombul, parce que ñi ci mën a am bariwul. Loolu moom nañ ci bàyyi xel ne ñi ci mën a am bariwul. Kon nag képp ku ci joxe xaalis na nga xam li ngay joxe. Tey booy joxe xaalis na am firnde, ndax jox naa nit 2 millions, jox naa nit 3 millions wala jox naa nit 500 mille rek, loolu ay wax rek la, te tubaab li mu xam mooy bind. Deuxième bi mooy ñi nga xam ne si ne maanaam toujours ñu ngi woote wala ñuy envoyé message wala sax ñuy woote ci yenn heures yi, buñ leen jëlul rek wala tontuwul seen message rek, bay boo ñu xam ne maanaam léegi message yi ëpp yi ñu tontu moom mooy nekk suñu groupe WhatsApp, parce que xam ngeen ne groupe WhatsApp bi mënuñu ko boole ak di tontu PV, kenn ku nekk ñu bëgg laa tontu. Waaye ñi nga xam ne moom suñ gisee seen message moom dugg tontu ko mooy ñi nekk ci groupe bi. Ñooñu moom seen message heure bu ñu ko gisee lu mu xat-xat danañ ko dugg, waaye ñeneen message yi buñ amee temps rek danañ ko tontu. Waaye nag buñ amul temps it ngeen jéggal ñu ko, te xam ne liggéey bi léegi dañ koo bëgg yóbbu lépp léegi ci groupe bi, mu noppal ñu noppal leen. Waaw, liñ ciy participer nag bu fekkee ne jaralu leen ko it, maanaam it kon xam naa dañuy jéggalu question yi, ndax wax dëgg Yàlla jël sa 2 millions wala 3 millions wala 4 millions wala 5 millions jox ko nit, te ñemewoo ko laaj benn question, ki ngay laaj benn question sax nee na da ngay bokk ci groupe WhatsApp bi, nga ne ko jaralu ma ko. Kon nag ñoom it war nañoo seetaat seen bopp, wala ñun bokk ñu seetaat suñu bopp. Kon nag loolu moom tey moom la ñu andi woon. Xam naa incha Allah ci kanam dana ñëw ci live bi ànd ko yéen. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.